Salaamaaleykum mbokki internetu bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mardi 13 avril 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéen kaay ma ci ànd ak Amina. Maa ngi lay siyaare.
Ziar naa la Omar, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, te dalaatal leen jàmm seen xibaaru revue de presse.
Journal bu Record la, journal bu Libération lañu koy daal di ubbee, mu daal di ñëw ak ñun nag ci li nga xamante ne ni moom moo xew ci diwaanu Sindia. Ku ne yëg na coow li nga xamante ne ni boobu ba tey ñu ngi koy dégg, mbirum 8 milliards yi.
Comme ni nga ko waxee, mbirum 8 milliards yi nga xamante ni nag moom moo xew fële na la ci diwaanu Sindia, ba tax na indiwaat nañ ci ay leeral yu bare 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 ci diwaanu journal bu L'Observateur. État bi daal di nay résilier contrat bi nga xamante ni moom moo leen lié woon, teg ci nag li nga xamante ni moom moo di fisc yi daal dinañuy porter plainte ba pare demander liquidation wu bien social yi. Lépp daal ko jënd journal Libération à la page 5 di nga ko ci fekk.
Leneen li nga xamante ne ni mi ngi ci journal Libération à la page 5 mooy xale boobu noonu nga xamante ne ni moom la ñu rayoon démb ci kër Mactar Gueye. Xale bi tolloon ci 3 ans kese. Fi mu toll nii nag, gendarmerie bu Kayar dugal na ci seen loxo.
Waa section de recherche moom moo ñëw daal di renforcer gendarmerie bu Kayar ci gone gi nga xamante ne moom la ñu faatoon bakkanam, mu nekkoon fii unique ci ay parents sandoom lool laataa ñu koy am, ndax demoon nañu ba seen yaakaar tas, lépp ngir seet ki nga xamante ni daal moom moo def ñaawteef boobu.
Am na solo, Amina Ndiaye, ndax yaakaar naa ni ñaawteef moom dañu koy topp ba jusqu'au bout, ñu daal di ciy def seen liggéey ba mu mat sëkk. L'Observateur ñëw ak ñun ci ki nga xamante ne ni, Amina, ndaanaanu woykat la, muy El Hadji Ndiaye. Fi mu toll nii nag mi ngi subir ak maladie boo xamante ne ni maladie bu metti la.
Maladie bu metti moom moo ko dal, moom El Hadj Ndiaye, ñu gënoon koo ràññee lool ci li nga xamante ni moom moo di scène musicale bi. AVC moom moo ko daaneel. Nee na sax dañoo troué woon benn nopp bi ngir mën a vider sang bi nekkoon ci moom. Après mu daal di paralysé ci côté gauche am. Actuellement daal nee na dafa dégoûté, fatigué, ba pare sonn lool ci jëmmi boppam, di ko ñaanal Yàlla ak wér, mu daal di fëgg boppam ci na mu gën a gaawee.
Allahuma amin, suñu borom mën na ko te Yàlla na ko def, ndax wàññiwu ko dara. Ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru itamit am na ndaw loo xamante ne ni ex étudiant la woon foofu, bokkoon ci xeex ba ñàkk mujj ñàkk bakkanam.
Comme ni nga ko waxee, ci diwaanu université Cheikh Anta Diop de Dakar, ab benn ndaw buñ bi nga xamante ne dafa bokkoon ci xeex yàq manifestation ba ab kawteef daal di ko fay fekk, ñu daal di koy jam ñetti jam-jamu paaka ci digg ginnaawam ba mu daal di succombé ci ay blessures. Moom Ismaïla Gawsu Jémbe nag, démb ci guddi lañ ko daal di transporté fële na la ci diwaanu Ziguinchor pour ñu daal di koy jébbal boroomam, di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fii nii mu jóge.
Allahuma amin. Emploi des jeunes, ndaw yi nga xamante ne nii ay doomu réew mi lañu, waaye dañoo complexé di def yenn métiers yi, ñeneen di ci ñëw di ko def di ci tedd. Looloo tax journal bu L'Observateur def ci jàngat bu am solo.
Waaw, complexe moom moo sonal jeune sénégalais yi. Ñu ci bari nag moom yaakaar nañ ni ku ci toog di def ay business yu ndaw yi rek yaa ngi wàcce sa bopp, wala sax ñenn ñu koy def dañuy faral di làqatu. Ba tax na emploi des jeunes moom dañ cee daal di def ab enquête bu yaatoo yaatoo yaatoo. Gis nañ ni commerce yu ndaw ndawaan yooyu moom moo ëpp li muy indi ci wàllum bénéfice, ndax mën nga cee génn lu ëpp 500 000 jàpp 1 million de francs CFA. Ku ci mel ni Moustapha woon nekk sociologue, nee na ñu ci bari nag dañuy jàpp ni xool bi nga xamante ne nit ñi ñoo ngi leen koy xool ak daraja bi ñu toll wala leneen ak leneen, looloo tax du ñu def yenn métiers yu ñu mel. Ba tax na ab nataal bi wane nañ ci ab benn xale bu góor bu toog di jaay café.
Borom pousse-pousse café la, Amina, waaye nag yaakaar naa ne liggéey moom y a pas de sot métier, comme ni ñu koy waxee, liggéey yëpp liggéey la. Pandémie ak Covid 19 ci weeru Ramadan dellu si waat na comme ni mu amee woon bu njëkk ba, sauf que nag bi amul couvre-feu te état d'urgence bi levé nañu ko.
Comme ni nga ko waxee, état d'urgence bi levé nañ ko, état de catastrophe sanitaire bi, corona ak li nga xamante ni moom moo di Covid 19. Daaw nag nañ ko dundee woon metti noonu na lool, ba tax na ñu ci bari sax daaw ñu génn. Cette fois-ci ñoo ngi jeûné ba pare àndaat ak li nga xamante ni moom moo di coronavirus bi. Waaye dañoo defaat enquête ci li nga xamante ni nag moom moo di mortalité, surmortalité des jeunes. Wax nañ ci lu yaatoo yaatoo yaatu, waaye ñëwaat nañ ci Ramadan dans la division, ñi nga xamante ni noonu lañ ko wooree ren comme niñ ko daan defee yeneen année yu ci bari. Ginnaaw ba ñu naataam la naan weer bi feeñ na wala feeñul, ñi naan feeñ na, ñi naan feeñul. Démb daal am, tey jii am nañu daal di woor, waaye am na ñu ci bari ñoo xamante ni suba incha Allah lañ joxante rendez-vous.
Suba la ñu joxante rendez-vous ngir um li nga xamante ni moom mooy seen koor. Waaye Vox Populi itamit dafa des rek ak ñun ci li nga xamante moom mooy denrées alimentaires yi, parce que nag fi mu toll nii, Amina, lépp wàcceewaat nañu ko.
Ngir nit ñi mën a am li nga xamante moom mooy seen ndugg, bu ñu ndogoo ba pare ñu mën a taal seen ay cin.
Dañ koy soxla lool ci koor gi. Ñu ci bari sax dañuy dem marché ndugg ndugg bu bari, dugal ko seen frigo ngir bañ di génn chaque jour di dem marché ci weeru koor bi. Ba tax na nag li nga xamante ni moom moo di denrées alimentaires yi, baissé nañu fi prix bu baax a baax a baax. Lu ci mel ni légume moom tuuru na ci marché bi ci prix bu abordable, waaye li nga xamante ni moom moo di yàpp ak jën daal lañ daal di yéegal.
Loolu lañ daal di yéegal, yokk prix bi. Waaye nag Amina, opposition ak parti au pouvoir, fi mu toll nii ñoom ñëpp ñu ngi joué benn rôle boo xamante rôle bu am solo la ci peuple bi. Ku ci nekk yaa ngi waajal élection municipale yi.
Ku ci nekk yaa ngi waajal élection yi, ku ci nekk nag yaa ngi dugg sa rukk, di dugg boor bi ak boor bale, di amal li nga xamante ni rek moom moo di say ay regroupement. Ba tax na ki nga xamante ni moom moo di Abdourahmane Sow, coordinateur bu M23, nee na opposition bi dafa war a nekk lu conséquente. L'opposition dafa war a assumer li nga xamante ni moom moo di ay responsabilités ci situation bu mu mënti doon, rawatina ci bi ñu nekk actuellement. Ba pare nag ñëwaat na di demander libération wu tous les postes élus locaux.
Am na solo Amina Ndiaye, waaye moom kese yemu ca, ndax yaakaar naa ni Ndiaga Sylla itamit am na ay kàddu yoo xamante ne ni yëkkati na ko ci.
Ndiaga Sylla, comme ni nga ko waxee rek, moom nekk na expert en démocratie et élection. Jàpp na ni société civile bi, li nga xamante ni moom lañ décidé woon moom mooy li gën. Élaboré woon nañu tamit benn mémorandum pour wax que ni ñu bañ a prolonger li nga xamante ni daal moom moo di mandat des élus.
Am na solo Amina Ndiaye, waaye plainte bi nga xamante ni porté woon nañu ko contre CNRA, Adji Sarr fi mu toll nii dafa bëgg interdit série boobu tudd Cey Adji Sarr. Maanaam série la boo xamante ne nii lépp loo xamante ne nii loolu la coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko demee woon rek, loolu lañ ci doon bëgg a jouer.
Ci Adji Sarr lañ ko tuddee woon, mu koy kaas, porter plainte, ñu daal di koy échanger, daal di koy tuddee Balin Kumba Balin. Mais nag teewul ni ba tey maître El Hadji Diouf ak Adji Sarr ñoo ngi saisir justice bi ngir que série boobee bañ a jàll. Looloo tax ñu daal ni Adji Sarr dafay interdire li nga xamante ni moom moo di série boobu ñu wooyee ci Adji Sarr. Plainte bi nga xamante ni nag déposé nañ ko au niveau de la CNRA, moom mi nga xamante ni moom mooy gérer lépp luy wàllum diffusion ci télévision yi ak leneen lu ñu mel. Maître El Hadji Diouf nag, li nga xamante ni moom moo di ay kàddu mooy que ne à quoi bon ñuy profiter ci crime innocente, teg ci tamit nag di essayer di laver benn homme politique bu nekk dans le désarroi.
Am na solo solo, waaye nag Amina, Cey Adji Sarr boobu noonu te tur bi moom bu ñu ko changé ba tuddee ko Balin Kumba Balin, dina nekk leneen loo xamante ne nii réew mi dinañu ko xaar. Record daal di ñëw ak ñun nag ci doomu Médina yi, Jaraaf, ci coupe CAF, seen match bi ñu doon joué démb ak Salitas, am nañ ci ndam 1-0.
Am nañ ci ndam 1-0, comme ni nga ko waxee rek. Médinois yi daal di nañuy nekk leader ci li nga xamante ni moom moo di groupe C bi. Ba tax na Cheikh Gueye moom nee na dañuy daal di rester humble, continuer li nga xamante ni moom moo di seen liggéey ba ñu yegg ci cappaandaw ga.
Ligue des champions Amina, Paris Saint-Germain war a jàkkaarloo waat ak Bayern Munich ci match retour yi ci 19h incha allahu rabbi. Ale ba nag Paris moom moo ko dooroon 3-2.
Journal Record nee na loolu parachevé lay doon wala remontada. En tout cas daal ñoom ñaar ñoo war a tasante ci Ligue des champions bi tey jii, Paris Saint-Germain ak Bayern bu ñu tasee bu 19h jotee. Waaye ba tey yemul foofu, Chelsea war naa tasante ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Dragon yi.
Am na solo, match la yoo xamante ne ni ay match yu am solo la, waaye Gana Gueye ak Abdou Diallo, Edouard Mendy itamit ñetti gaynde lañu yoo xamante ne ni ku ci nekk rek yaa ngi jongante ci carré d'as Ligue des champions.
Comme ni nga ko waxee rek, Gana Gueye, Abdou Diallo, Edouard Mendy, ñetti gaynde yoo xamante ni dañuy nekk ci li nga xamante ni moom moo di porte du carré de la C1. Ba tey ñoo ngi continuer seen compétition du jouer, di gën a mën a fësal seen bopp.
Di ko gën a mën a yëngal, di ko gën a mën a leeral, muy gën a leer. Journal bu suñu làmb ñëw ak ñun nag ci défaite bi Eumeu Sène am ci digganteem ak Lac de Guiers numéro 2, am ko ci digganteem ak Modou Lo. Combat bi ñu doon dox digganteem ak Balla Gaye numéro 2 annulé nañu ko. Moo tax ñu laajte ñu ne ban adversaire la ñuy jox Eumeu Sène.
Ban adversaire la ñuy daal di jox Eumeu Sène ginnaaw ba mu amee défaite contre Modou Lo ba daal di koy daal di cédé couronne am, ñëwaat ci Lac de Guiers 2 tamit ñu daal di jël victoire bi jox ko Lac de Guiers 2. Négociation yi nga xamante ni Gaston doon na ko amal pour tëgg digganteem ak B52 daal dina koy annulé. Journal bi samp ab laaj: ban adversaire la ñuy taxawal ngir mu daal di tasante ak Eumeu Sène? Loolu moom mooy question bi.
Loolooy question bi, Eumeu Sène ak Balla Gaye numéro 2, ndax bu Balla Gaye génnee ci Bombardier dina taxaw am déet? Question la boo xamante ne ni moom la ñuy xaar ñun ñëpp. Ki nga xamante ne itam moom mooy Xalifa Ngiraan wala Xalifa Ñaa mi ngi tontu Gaston Mbengue.
Parce que nag tontu la boo xamante ni Amina, tontu du forox, ndax nee na Gaston Mbengue moom mooy daw ci ginnaaw mbëri ngir doxal business am.
Comme ni nga ko waxee rek, Gaston Mbengue moom mooy doxal, moom mooy daw ci ginnaaw mbër yi ngir doxal business am. Loolu ab tontu la rek bu mu tontu Gaston Mbengue ginnaaw ba mu ne daa dinay pare ci négociation wu Eumeu Sène ndax dañuy yéegal seen niveau. Khalifa Niang moom moo tontu loolu noonu ki nga xamante ne moom moo di Gaston Mbengue, di ko wan ni daal intérêt bi sa intérêt bopp la. Intérêt bi non seulement intérêt que moo la, mais yow sa intérêt la gën a nekk, yow Gaston Mbengue mi nga xamante ni mbëri ñoo tax sa business di avancer.
Mbër yee tax business am di avancé, waaye nag Amina, ñoom ñëpp a bokk li nga xamante ne moom mooy teen bi. C'est normal seen ay goj di laxasoo. Modou Lo digganteem ak Ama Baldé. Modou Lo nag mi ngi mettre en garde Ama Baldé, ndax nee na ko amul kenn koo xamante ne ni gën na maa bëgg victoire bi sama diggante ak yow.
Ku ci nekk da ngay ràcc jëmale sa kanam. Loolu mooy làmb, loolu mooy combat, loolu mooy waxu adversaire. Ginnaaw ba Ama Baldé jàppee ni moom couronne bi déjà moo ngi diwaanu Pikine di leen xaar, Modou Xarañ Lo tamit mi ngi koy yëgal ni kenn gënumaa bëgg combat bi te kenn gënumaa bëgg victoire bi. Donc nañ jàpp ni daal ñoom ñaar ñëpp ko bëgg, donc ñoom ñaar ñëpp ñoo nar a bëre ca bés ba, incha Allah.
Yàlla na ci jàmm rek am ci côté mbër yi, ci côté supporter yi. Yaakaar naa ni leeral li loolu rek la woon.
Waaw Omar, li lañ leen indiloon seen xibaaru revue de presse. Jaajëfal leen ñëpp, jox leen dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.
Jaa ngeen jëf.